Médias nuhayyikum bi tahiyya al-islamiyya wa naqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias, nuyu leen, ziyaara leen, ndokkee leen bu baax a baax, ñaanati borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi am jàmm, am salaam, sutura àddina ak alaxira, yàlla na Yàlla doole nu ko defal. Ñaanal mboolem xalif généraux yi na ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér lool. Ñaanal bu baax a baax Serigne Babacar Sy ibnu Alaaji Mansour, xalif général des Tidianes, ñaanal ko ñu yàgg fi te wér ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gépp. Ñaanal Serigne Mouhamadul Muntaqa Mbacké, xalif général des Mourides, ak njabootu Cheikhul Khadim gépp, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal Thierno Mouhamed Bachir Tall, xalif omariyen, ñaanal leen yàlla na Yàlla yokk leen dëgëral, yàgg fi te wér. Serigne Cheikh Tidiane Niass ma nga ca Léona Niassène ak njabootu maam Khalifa. Serigne Mouhamadoul Mahi Niass, ñaanal ko ak njabootu Cheikh al Islam gépp, nuyu ko, ndokkeel ko, ziyaara ko bu baax a baax. Serigne Muniru Njegéen ca Thiès, Abdourahim Da Seck ca Thiénaba, Serigne Abdou Darame, maam Abdou Darame ca Abdoulaye, Serigne Cheikh Tidiane Ba ca Médina Gounass, sunu Alhaji Ali Ba nu ngi koy nuyu. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñaanal ñëpp, ñaanal bu baax a baax Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, xalif général des Layènes, ak njabootu Seydina Limamou Laye gépp. Mbokk yi, mi ngi noonu ak xalif généraux yi, bàyyi wunu kenn, yàlla na ñu am jàmm. Ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi président Youssou Ndour, gërëm bu baax a baax Serigne Djili Niang mu baax mi fi bàyyi ko léegi, ak Seyda Fat Bintou Diop, Oustaz Assane Seck, ñoom ñëpp yàlla na Yàlla yokk leen dëgëral, am nañu mbégte. Mbokk yi, émission baa ngoog, siira ngoog, tey jii nu waxtaane Seydina Muhammad. Mu di yonentu boo xam ni fii ak yaa ngi toog ci jotaayam yaa gën a tedd ku dul yow. Mu di yonentu boo xam ni fii ak yaa ngi koy yëg yaa ëpp sécurité ku dul yow, moom sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag nu war a waxtaane salaatu ala nabi. Mbokk yi, lan mooy njëriñal julli ci Seydina Muhammad? Njëriñ ji mu am duñ ca yam, daa ngeen gën a xam kanay rasulullahi moom alayhi salaatu wasalaam. Loola waral tey jii sonn nañu ñaan ko mu ñëw, ndax yaakaar naa li nu koy gis bariwul, di borom xam-xam, di kilifa, waaye am lu Yàlla def ci moom ci wàllu baatin, waaye itam cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ci ay gëstu yoo xam ni kenn xamul nu mu toll. Kan laay wax? Soldaaru Cheikhul Khadim, Serigne Mohamed Samb. Serigne bi, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ndokkeel, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax, di la gërëm it ci wuyu si gii nga wuyu si télévision Futurs Médias. Bismillah, mu bàyyi la nga nuyoo.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Wa kullu man lam yuhibbuni min arrijali wa nisaai wa inni uhizuha bika wa zuriyataha min asheytaani rajim. Rabbi aouzu bika min hamazati shayatin wa aouzu bika rabbi an yahdurun. Sëriñ Pape Hann, ñu ngi lay ziyaare, di la nuyu nuyoo bu tedd, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem xalif généraux yi ci dëkk bi yëpp, di nuyu mboolem kilifa aada, di jiital ci nuyoo bi nag sunu sëriñ, suñu yaakaar, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir. Di ñaan nag sunu borom yàggal ko fi lool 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 lool.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Di la wax ni nag mbégte moo am dajeeg ñun, am nañ mbégte mu ko raw. Xaj na nag tey jii la ko Yàlla dogal.
Alhamdulillah.
Waaw, tey la ko Yàlla.
Wallaay Samb, am nañu mbégte. Sëriñ bi, xam nga émission bii nag di siira, xam nga siira mooy doxinu rasulullahi, siira mooy ay jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Pour doomu aadama gën koo xam, doomu aadama gën koo bëgg, ndax nit pour nga bëgg ko faaw nga xam ko ba noppi. Loola waral boobaak léegi télévision Futurs Médias indi leen émission boobu, nuy gën a xam dundu yonent bi, gën a xam histoire am, mais ki nga xam ne Yàlla moo njëkk a julli ci moom. Sëriñ bi, tey lan nga ñuy jox ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay njëriñam ak yan tegtal ak lan mooy salaatu ala nabi
Waaw, salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam?
Julli ci yonent bi nag du caagin ni teg sajaada naa allahu akbar asalaamu aleykum, waaye mooy ñaanal yonent bi, ñaanal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ñaanal rasulullah sallallahu alayhi wa
Mooy li nga xamante ne nii képp ku koy def yàgg Yàlla yéen a bokk di ko def, ndax moom moo ko digal malayka yi ni ko yemul ci digal leen ko, dani dama koy def defandoo leen ko ak man.
sallam. Maanaam julli ci Sayyidina Muhammad Yàlla moo ko njëkk a def, ànd ceeg malaayika yi.
Julli ci Seydina moo ko njëkk a def, ànd ceeg malayka yi.
Allahu akbar.
Nee na bu leen ci yem nag, na ngeen ko mortal wasallimu tasliman, bu leen yem rek ci julli gi. Léegi nag mooy li nga xamante ni fi ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg ñaanuk sunu borom di wàcc ci yow, del julli ci yonent bi
Maanaam ngay sàkku dara mu dëgër, del julli ci rasulullah.
mu dëgër, del julli ci yonent bi.
Maanaam nga xamante ni heure boo xëyee nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, suñu borom ci boppam moom moo lay ñaanalal boppam.
Allahu akbar.
Waaw, ndax nee na benn boo julli ci moom ma julli ci yow benn fukki yoon, nga julli ci man moom fukki yoon, ma julli ci yow junni yoon, te junni yoon boo julli ci moom sa yaram araamal na sawara.
Fukki yoon. Allahu akbar.
Kooku bokk na ci fonk gi ko Yàlla fonk, li tax ñu war koo fonk di julli ci moom. Xataa badaakat bu sama fi arsikal muazimi, boo demee aras loo fay gis laa ilaha illallah Muhammadu rasulillahi. Lépp lu suñu borom fonk aras rek, maanaam ci biir àjjana loo fa gis fonk mu fonk ko, bind nañ ci turu yonent bi.
Maanaam moom rek la Yàlla jël turam taf ko tur Rasulullah
Waaw, turu rasulillahi. Ba Seydina Adama tooñee sunu borom ba sunu borom war koo jéggal, jéggal gu ba mu ko nee dañu ko jéggal ma ngir ci darajey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko foo xamee kooku? Mu ne ko damaa gis ni loo sopp lu nekk rek bind nga fa turam, ma xam ni doo bind turu kii foo xamante ne nii dara newu fa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moom yonent bi. Julli ci yonent bi dana tax a am ci kër yi nga xamante ne mooy këru abraar yi ñu tedd ñi biir àjjana. Di julli ci yonent bi dina la may ci kër yooyu. Julli ci yonent bi dana tax a bari ay soxna biir àjjana. Julli ci yonent bi dana tax ñu jéggal la say bakkaar. Julli ci yonent bi dana tax ku la gis sopp la. Te xanaa xamoo ne Alaaji Pap, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaw loo xamante ne nii yaa ngi doog a dugg budd àdduna, amagoo soxna, amagoo dara, ngay julli ci yonent bi di julli ci yonent bi ba mu sax ci sa deret, doom joo jur kenn du ko yërëm.
Allahu akbar.
Loolu julli ci yonent bi moom moo koy def.
Maanaam booy bëri looy julli ci Sayyidina Muhammad, doom joo kenn du ko yërëm, moo xam yaa ngi ci biir sëy, moo xam nekk amagoo soxna wala amagoo borom kër.
Waaw, doom joo jur kenn du ko yërëm. Amagoo soxna, maanaam ki mu dàq sax, maanaam ki nga xamante ne daa nekk xale rek tàmm di julli ci yonent bi ba mu dem ba jaxasoog deretam, lu mu jur loola day baax, loola day barkeel.
Allahu akbar.
Ndax lan? Yàlla moo fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu ala nabi dana tax mboolem lu bàkkar rëy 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 ak lu mu metti metti metti, boo ca saxee sunu borom effacé la bàkkaar yooyu. Julli ci yonent bi fi ne nit ki dina julli julli yi ko Yàlla digal muy julli juróom, mën na koo julli ba pare sunu borom taxañ ko ko sànni ko ko. Nit ki mën naa woor weeru koor ba koor gi jeex, ñu taxañ kooram googu du ca am lu dul xiif ak mar. Nit ki mën naa def leneen lu yoo xamante ne nii ci ay jaamu Yàlla la yoo xamante ne Yàlla mën na koo bañ a nangu, waaye salaatu ala nabi ak noo ko mën a defee sunu borom nangu ko.
Waaw. Allahu akbar.
Te bu bis pencee kat fi ne boo xoolee salaatu ala nabi, nit ki bu fekkee ni mi ngi koy liggéey dëgg, bu bis pencee ku mu mën a yoreel mën nañoo jël julleem jox ko, jël kooram jox ko, jël asakaam jox ko, waaye salaatu ala nabi moom yow mi ko def rek la ñal.
Est-ce que maanaam àq bi nga ameel doomu aadama ëllëg mën nañoo jël ci say julleeg say koor ba mu des salaatu ala nabi.
Ak boo mën a ameel doomu aadama lépp jox ko ba mu def salaatu ala nabi.
Allahu akbar. Est-ce que
Loolu Yàlla moo fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
sunu waa ji bari na doole.
Kenn du moom, kenn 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 du moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billahi.
Te bari na ci ay salaatu yoo xam ne bu fekkoon tey jii li ma bëgg nga xamante ni ndaw ñi tey jii mbëkk gi ñuy mbëkk gaal yi, am na ci salaatu yoo xamante ne buñ ko téyewoon di ko liggéey, daraja maanaam coono bi ñuy daj ci ndox mi bay àgg bitim réew ak lañ fay daj ak yooyu, buñ ko dajee ci salaatu bi, salaatu bi jox leen lépp.
Maanaam am nañu ne ci réew mi sëriñ bi jamono yi ñu toll nag mbir mi dafa dëgër dëgër.
Waaw, dëgër lool.
Am na ci ñoo xam ne ñu ngi xool seeni waajur, amuñu lu ñu leen jox.
Waaw.
Ñii ñu ngi xool seeni doom di xool seeni soxna, amuñu lu ñu leen jox. Mais ndax mën nga am foo jaar ak nit, jaar ak salaatu ala nabi ba lépp yomb?
Salaatu ala nabi, gis nga sëñ Pap, salaatu ala nabi fi ne boo am na bu ñuy wax allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi, kim yaawu la, kim yaawu salaatu ala nabi la.
Ah,
Maanaam fi ne nit ku ko soxal di ko doxal di ko liggéey, sunu borom dana la may wërsëg ba doo soxlaal kenn.
allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal jud.
Alal mawsuuf bil karami wal juudi, wal juudi, waaw, nga koy saxal di ko liggéey, sunu borom dana la dimbali ba doo soxlaal kenn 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 kenn, te loo ko ñaan dana la ko may.
Allahu akbar.
Boobu ci salaatu ala nabi.
Ci salaatu ala nabi yi ci la bokk.
Ba am na ci yeneen salaatu yoo xamante ni fi ne nit ki bu ko saxalee maanaam du tawat bay dem hôpital, te loolu Yàlla moo ko man, moo ko mayee. Te salaatu boobu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil xulubi wa dawaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa xuutu arwaahi wa xisaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wa dawaiha wa nurul absaari wa diyaiha wa sifaiha. Waaw, wa diyaiha
Fi ne salaatu boobu képp koo xamante ne yaa ngi koy saxal 300 300 bis bu jot, suñu borom dana la dimbali ba doo tawat.
boo ko def 300. Waaw,
Te it boo tawatee di ko def, tawat ji moom du dem kanam, ginnaaw rek la jëm.
day wàññeeku ba jeex. Allahu akbar.
Fi ne tey ci àjjuma ji nga julli tàkkusaan ba pare, allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, nga def ko 80 fois, ñu jéggal la bàkkaaru 80 at.
Allahu akbar. Mais sëñ bi salaatu ala nabi li mu mën doy na waar.
Salaatu ala nabi maanaam nga xamante ne 80 atu salaatu bàkkaar sunu borom dala koy jéggal. Fi ne boo ko defee ajjuma ci guddi, comme tey nga def ko ci tàkkusaan bi, loolu lay def, waaye ajjuma ci guddi 400 at yoo xamante ne nii ci bàkkaar dañ la koy jéggal ci 40, ci 80 salaatu ala salaatul ummi.
Maanaam li nga wax léegi nga def ko maanaam guddi aljuma.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Waaw,
Nga di ko def 80 fois boo jullee tàkkusaan ba pare, ñu jéggal la bàkkaaru 80 ans.
80 fois. Waaw,
Nga def ko guddi àjjuma 80 fois, ñu jéggal la bàkkaaru 400 at.
guddi aljuma. Allahu akbar.
Léegi loolu lan nga ko mën a amee ci lu dul salaatu ala nabi? Te salaatu ala nabi nangu na nga am jàpp def ko, nga ñàkk am jàpp def ko,
Waaw, te mënoo julli te jàppoo.
moom salaatu ala nabi. Déedéet. Te boo xoolee fi ne ñi bind ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñi bind ñëpp, ñi bind ci science, ñi bind ci leneen, ñi bind ci leneen, loolu lépp boo ko dajalee li ñu bind ci yonent bi moo ëpp, moo gën a bari. Xamoon nga ni abajada am na ay salaatu ala nabi?
Abajada bi hawaza xataya kala mën a saxafata xarata saxata daxasha.
Waaw waaw waaw, xamoon nga ko?
Déedéet.
Xoolal fi ne boo jëlee alif bi, allahumma salli ala nuuril alifi fii nuuril alifi bi nuuril alifi hadada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa alifu.
Waaw,
Yaa alifu, est-ce que xam nga ni turu yàlla la?
lii de maa ngi koy door dégg.
Allahumma salli ala siril baa'i fi siril baa'i bi siril baa'i wa sallim ala nuuril baa'i fi nuuril baa'i bi nuuril baa'i adada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa baa'u.
Yaa baa u.
Waaw, allahumma salli ala siril jiimi fi siril jiimi bi siril jiimi wa sallim ala nuuril jiimi fi nuuril jiimi bi nuuril jiimi adada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa jiimu.
Allahu akbar.
Allahumma salli ala nuuri daali fi nuuri daali bi nuuri daali bi wa sallim ala nuuri daali fi nuuri daali bi nuuri daali adada maa fi hilmi la salaatan wa salaaman daa imayni bi daawi mulki la yaa daalu. Nga xamante ni noonu nga koy toppee ba abajada bi jeex, ba 28 yi jeex.
Ba 28 lettres yi.
Fi ne boo ko defoon bis bu nekk, maanaam salaatu bu nekk ak arafam, nga di ko liggéey ba 28 fan yi mat, bu la neexee tegal sa kurus, bu liggéey te kurus bu bis pencee bu la yàlla fayee doo kenn doo ñëwee kenn ku yàlla bind.
Allahu akbar. Maanaam salaatu ala nabi li ci nekk ci ay xéewal doy na waar ak li ci nekk ci ay jaamu yàlla it.
Fi ne noonu mu amee ci xuruful hijaaiya yi muy abajada boobu, noonu la amee ci turu yàlla yi.
Waaw,
Fi ne bu la neexee nga ne allahumma salli ala sirrillahi fi sirrillahi bi sirrillahi wa sallim ala nuurillahi fi nuurillahi bi nuurillahi adada ma fi hilmillah salaatan wa salaaman daimayni bi daawi mulkillah ya allahu. Allahumma salli ala sirri rahman fi sirri rahman bi sirri rahman wa sallim ala nuuri rahman fi nuuri rahman bi nuuri rahman hadada ma fi hilmillah salaatan wa salaaman daimayni bi daawi mulkillah ya rahmanu. Nga xamante ne nii benn bu ci nekk rek ci asmaawullaahil husna, benn bu ci nekk nga def ko turu yàlla ba mu jàpp.
waaw, turu yàlla.
Maanaam comme bu dee fataaxu, bu dee da ngaa bëgg wërsëg, nga ne allahumma salli ala sirril fataax fi sirril fataax bi sirril fataax wa sallim ala nuuril fataax bi nuuril fataax hadada ma fi hilmi la salaatan wa salaaman daimayni bi daawi mulki la yaa fataaxu.
Waaw,
Nga def ko 489.
Sallallahu. Mais kon sëriñ bi li may wax naan Sayyidina Muhammad mooy ku sakkan ki.
Mooy ko sakkan ki
Lii daal nit kon mën na am tedd nga am wërsëg ci julli ci rasulullah.
ci julli ci rasulillahi. Fi ne ki nga xamante ne daa bëgg a falu ak ci fal gu mu mën a doon ci àdduna, ngay saxal allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-saabih lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina zuhuruhu. Am na lim boo xamante ne nii boo ko dee def di ko saxal, ku yàlla bind mënu laa tee falu.
Ah,
Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammad mënu laa teree falu.
ku yàlla bind mun laa tere fal. Moo xam président nga bëgg a doon, moo xam ministre nga bëgg a ne, moo xam directeur société.
Moo maanaam saxalal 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 di liggéey salaatu ala nabi boobu.
Ah, boobu moom xam naa doo ko joxe gratuitement moom.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-saabih lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina zuhuruhu.
Ah, waaye loolu nag sëñ bi am na ci yoo xam ne il faut nga baaxee ko sama téléspectateurs yi.
Waaw, danaa moom yow émission bi, émission boo xamante ne nii yonent bi lañ ko tuddee.
Rasulullah yi ko moom de.
Fi ne lépp loo bëgg ci wàllu loo xamante ne nii day jariñ doomu aadama, boo ma ko laajee ma wax la ni la nangam lañ koy defee.
Waaw, mais fi mu toll nii ni dëkk bi dëgëree sëriñ bi xaalis manqué, problème am, nga bëgg saa yoo xëyee am dépense, saa yoo lambee mu yomb, bunt boo dëkk mën mu umbeeku. Fan ngay fan sama téléspectateurs yi jàkkaarloog nun, lan nga leen di digal ci rasulullah yi ñu jaar ci moom pour lépp yomb?
Na ñëpp bind allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan taxtawi ala kulli hadadin wa tusayyiduna biha fi kulli baladin wa tuballihuna biha wa tuballihuna biha fi kulli maxsadin.
Waaw, bind leen allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan taxtawi ala kulli adadin wa tusayyiduna biha fi kulli baladin wa tuballighu lana biha fi kulli mahsadin.
Xam nga wa tusayyiduna biha fi kulli baladin mooy lan?
Seetet.
Nga Nga def ma ab sang ci mboolem fu ma dem.
Ci mbo dëkk yi foo mën a demee
Maanaam fu ma mën a dem rek nang ma fa def ab patron, def ma sang. Salaatu boobu laa leen ku ko téye jarul ngay mbëkk gaal gi di dem fenn. Ak ku mu mën a doon, doo ñàkk dépense, doo ñàkk xaalis, ku la gis bëgg la. Ab naafeq rek moo lay bañ.
ku la gis bëgg la.
Ku la gis da lay bëgg. Noonu la amee ci salaatu ala nabi. Maanaam salaatu ala nabi mën nga koy wérd, mën nga koy bind di naan, mën nga koy bind di sangoo. Moom salaatu ala nabi nangu na lépp.
Ah, mën nga koy bindi naan maanaam ñi feebar nekk ci hôpitaux yi wala feebar nañ feebar boo xam ni munu seen ndox yombatul, wala am na ci ñoo xam ni dañ naan rab moo leen dugg.
Mën nga koy bind di ñi feebar.
Man gis naa ñaar ñoo xam ñoo bokk ndey ak baay, mais dañoo am rab, mais dañoo jeex a jeex a jeex a jeex ba ma leen gisee sama yaram sax dafa daw. Mais loolu ndax ku am rab, rab ne ci moom, salatu ala nabi mën na ko faj.
Mën na koo génne. Salaatu ala nabi mën naa génne loolu, surtout salaatul fatiha.
Ak jigéen ñi nga xam ni dañu yàgg macha allah ci bindin, neex nañoo bëgg ci wërsëg, yàlla wërsëgal na leen, mais mënuñu am borom kër.
Loolu de maa ciy joxe lu yéeme, muy salaatu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.
Boobu yo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, yaakaar naa boobu moom ñëpp ko mën.
Waaw, 1140.
1140.
Waaw, ndax salaatu boobu jaamixu la jàpp, moo jàpp 114.
Waaw,
Léegi boo ko dee def 1140, bu la neexee nga bind ko 1140 boole ko suufu xorondom.
suufu xorondom, maanaam mooy xorondom yooyu fi ñuy dox, nga tibb suuf si.
Waaw, fi ñuy dox def ci biir.
Waaw
Léegi bu dee góor gu amagul soxna, mu ma day jël karawu jigéen raxas ba mu set def ci biir.
waaw,
Bu dee jigéen joo xamante ne amul borom kër, mu jël karawu góor raxas ba mu set def ci biir saafara si di ko sangoo.
am ko borom kër.
Sunu borom dana ko tànnal jëkkër ji gën wala mu tànnal ko soxna si gën.
Allahu akbar.
Te boobu loolu ci
Ay waay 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 waay, soldaaru Seexul Xadim yéex ngaa ñëw ci siira de.
waaw, te loolu ci salaatu ala nabi la, ci salaatu ala nabi la.
Mais lim bi ñaata la?
Bu la neexee nga def ko 80,
Apulaay yaa ngi dégg, Apulaay célibataire la, dégg nga,
bu la neexee nga def ko nga waaw, bu la neexee nga def ko 114.
mooy réaliser émission bi. Apulaay amagul soxna, nee na ma nga waxaat lim bi.
Waaw, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim 1140.
Waaw, mën nga ko wérd, mën nga ko bind.
Mën nga ko werd, bu la neexee nga werd ko ci ndox, nga tifli ko ci, nga def ci yooyu ma wax ni yooyu lay àndal. Bu ko defee boo ko dee sangoo di ko sikkar, sunu borom dana la tànnal borom kër boo xamante ne moo gën ci loolu.
Boo dee góor da nga.
Boo dee góor da nga am soxna, boo dee jigéen di nga am borom kër. Te it bala gënal lay doon.
Mais sëriñ bi dafa am ñu may woo bis bu ne, maanaam li ñu may woo bari na, mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci biir sëy, bëgg seen borom kër wala seen borom kër bëgg seen soxna, jafeñ-jafeñ la ñuy dund. Maanaam am na ci ñoo xam ne nee nañ ma ba ñu amee bànneex mooy bi ñu leen muuree yóbbu leen ci seen borom kër. Weer bu njëkk wa weeru bànneex la, waaye dund nañ ay at yoo xam ni metti na lool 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 lool. Ak ñi nga xam ne dañuy taxaw pour tas sëyu jàmbur yi, ñi nga xam ne dañuy taxaw pour dëddale ñaar ñi nga xam ne ñu ngi ci buumu sëy.
Waaw
Sëriñ bi, ñi nekk ci buumu sëy di jaamu yàlla te yàlla rek tax, lan nga leen di jox ci salaatu ala nabi pour sama gars yi sakkan gi may wax ni rasulaay moo sakkan, ñu xam ni tey nag war xam nañu ni Sayyidina Muhammad mooy ko sakkan ci.
waaw, léegi bu ñi xam nga yooyu fi ne dafa bari façon, ndax am na ci bari na ñoo xam ne ñi ngi sëy te fekk ni seeni tabixa ñoo àndul,
Lan ngay jox ñooñu? Ah, maanaam ba ñuy dugg ci sëy ba seetuñu ko.
seetuñu ko. Fi ne boo jëlee turu yaay, boo jëlee sa tur ak sa turu yaay, jël turu waa ji ak turu yaayam, nga adat ko, yokk ci 7,
Waaw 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 waaw
di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi par 9.
waaw
Léegi bu desee 1, sëy bi moom du la yokk, du la wàññi.
waaw
Bu desee 2, maanaam ngoro gu metti lay doon, waaye bu ngeen sëyee du ngeen jeexal dara.
waaw.
Bu desee 3, su waa ji amoon milliard dana yalwaani. Bu desee 4, mooy sëy boo xamante ne kii day tawat tey ba wér, suba kay jël, maanaam nga xamante ne couple la boo xamante ne dañuy bari lu ñuy tawat.
La ilaha
Bu desee 5, mooy barke, wërsëg ak sëy bu neex. Bu desee 6, mooy sëy boo xam day bari coow, dañuy bari coow fu ñu maanaam dañuy xuloo ba ni sip, waaye du ñu tàqale ko. Bu desee 7 nag, 7 moom moo ci gën. 8 moom it ngoro gi day dëgër, waaye sëy bu neex lay doon. 9 mooy tenj tas wala tàqale ko.
la ilaha illallah.
Maanaam nga xamante ne nii loolu bu fekkee ni bari na ci couple yoo xamante ne nii bu fekkee ni xool nañ loolu ba xam ni ànd nañ wala ànduñu, wala ñi nga xamante ne nii sëy nañ ba pare xool ni ñoom ñaar kat seeni mbir xool nañ ko te àndul, léegi te ñu ngi ci biir sëy bi.
Waaw,
Léegi adat bu njëkk ba ñu adadoon la ñuy génne ci mbiskit ak suukar ak tàndarma.
ah kon solution am na après.
Am na solution bu fekkee dugg nañ ci ba nga xam
Fekkee dugg nañ ba takk sëy ba noppi, ñu ngi ci biir sëy bi.
waa ñu ngi ci biir sëy bi, nga xool ni ñoom ñaar ñii kat seeni mbir àndul.
Waaw
Léegi bu jëlee turam, turu yaayam, turu ndaw si, turu yaayam, yokk ci set bi ba pare, loolu mu ko jox noonu lim boobu moom lay jënd tàndarma, Jënd ci mbiskit, jënd suukar, ñaan ci sunu borom mboolem gàllankoor bu nekk ci biir sëy boobu, sunu borom dindi ko, mu saraxe ko, jox ko ay taalibe.
waaw, Waaw,
Incha allahu rabbi, lépp lu ci nekkoon loo xamante ne gaaf la, dana deñ.
parce que am na ñoo xam ne dugg nañ ci soxna, soxna si jigu leen, comme li nga wax léegi, seen alal di wàññeeku, seen mbir di dëgër.
Waaw waaw waaw, te duñ ko xam.
Léegi ko góor kooku lan nga koy digal?
Léegi loolu am na benn secret bu ñu naan xaatikata, da du neex a leeral ci biir kii bi, mais xaatikata fi ne boo ko bindee nga sangoo ko, mboolem bu góor amee gaaf, gaaf bi du la wàññi dara, bu jigéen amee gaaf it, gaaf bi du la wàññi dara.
Ah, moom koy faaw nga dimbali ñu ci numéro bi après.
Waaw, loolu ci xaatikata la ne.
Maanaam ku góor ki bu amee gaaf
Bu amee gaaf, ndax maanaam ni jigéen di amee gaaf noonu la góor di amee gaaf.
noonu la ko. Waaw.
Léegi nag bu fekkee ni jigéen ji moo am gaaf, bu ko góor ki sangoo du ko mënal dara. Bu fekkee ni jigéen ji moo am gaaf, bu ko sangoo it moom du mënal góor gi dara. Loolu mooy secret xaatikata. Boo bindee inna bat sa rabbika la sa diidun, bismillahi rahmaani rahim, salaamun xawlan min rabbil rahim, wallahu yaxsimuka mina naas, bu ne 300. Léegi nag nga boole ko këriñ wala ñuulitu cin, nga def ko ci saafara si, nga sangoo ko. Maanaam moom it boo takkee soxna si lu mu la mën a wàññi ci wàllu wërsëg ak yooyu, sunu borom da ko dana la saafaraal loolu. Maanaam dara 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 lu lay lor ci loolu du am
Mais du am. Mais jigéen ñi nga xam ne sëy nañ lu yàgg yàgg te amuñu doom,
te amuñu doom. Léegi nag lii tax jigéen di am doom fi ne bari na, maanaam Yàlla moo koy maye, mooy maye doom, waaye bari na yoo xamante ni fi ne nit ki bu fekkee ni mi ngi koy jëfandikoo, sunu borom mën na koo may ba mu am doom.
moo Yàlla mooy maye doom, mais nag Yàlla moo ne ñaan leen ma
Lu mel ni istixfaar 3500 góor gi di ko def, 3500 jigéen gi di ko def, muy 7000.
ba mu am njaboot.
Suñ ko saxalee ab diir rek, suñu borom mën na leen a may ba ñoom ñaar ñu am doom joo xam, doom yoo xamante ni doom yu barkeel lay doon.
Ah, kon ku góor ke ku jigéen ke ñoo koy waxtaanee.
Ñoo koy waxtaane.
Kii ne sa waay defal 3500 astaghfirullah, kee def ko mu saxal ko
Waaw, kee def ko, waaw, ñu saxal ko, sunu borom dana leen may njaboot.
3500.
Am na yeneen nag yoo xamante ne nii soo ko bindee, sunu borom maanaam kun fayekoon nii ci alxuraan, maanaam juróom-ñetti kun fayekoon la yooyu ni fi ne nii, boo ko bindee nga def ko ci ndoxum zam-zam, boo xëyee suba nga naan ko, boo tëddee nga naan ko, di ko def noonu ba mu mat juróom-ñaari fan, sunu borom dina la may njaboot, te njaboot gu barkeel lay doon, gu barkeel lay doon.
Waaw waaw, njaboot gu barke lay
Léegi nag yooyu yëpp maanaam lépp loo gis muy problème ci àdduna rek, am na solution boo xamante ne ni sunu borom def na ko pour mu mën a saafara loolu.
kilif ku koo xam ne jàng na ba noppi, yor sa xam-xam te amuloo liggéey te bëgg liggéey.
Waaw, léegi salaatu bi ma la joxoon léegi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-saabih lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina zuhuruhu.
Waaw
Képp ku koy def 70, yaa xam place boo bëgg di ko yóotu mënoo caa jot, wala ngay wut liggéey mënoo caa jot, wala nga tëju, sunu borom dana la ubbi ba yooyu yëpp di nga ko mën a am. Noonu la amee ci salaatu ala nabi, noonu la amee ci sangat, noonu la amee ci yeneen ak yeneen.
waaw, mais am na façon càngat yoo xam ne jooni jooni lay doon yoon.
Am na joni joni fi ne nii, bu fekkee comme ni exemple ñu nekk ci lu ñuy xëccoo lu rëy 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 rëy, loolu nag du caaxaan moo koy génne, mais lu rëy rëy ñu koy xëccoo, am na ci yenn yoo xam boo ko fa defee, ku Yàlla bind mënu laa jëlee fi nga nekk.
Waaw,
Bu dee foo bëgg a dem it, kenn mënu laa faa teree dem. Te loolu lépp alxuraan la, loolu lépp alxuraan la.
allahu akbar.
Maanaam fi ne damay bañ man chaque jour li may bañ mooy alxuraan, maanaam xam-xam bu ñuul bi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw bële. Xam nga lu tax ñu naan moo gën a gaaw? Ndax ki nga xamante ne day liggéey zulmaani yu, maanaam saa su tuddee turu suñu borom bi daa malaaka yi gaaw leen fajal ma aajoom, ndax mu bàyyi sama tur yi muy tudd.
Waaw waaw,
Bu dee nag ki nga xamante ne daa nekk ci nuuraani yu pire, buy tudd Yàlla, tudd Yàlla gi muy tudd Yàlla day neex Yàlla.
wallahi mu xaw mooy xaw a yéex.
Moo tax suñu borom nag di muy déedéet, du ko yeexal sax, day mel ni lu koy diibal.
Waaw,
Boo demee ba fi ngay bëgg a xàddee rek, mu dóor la, mu liggéeyal la loola sotti.
mu ñëw.
Amul lenn lu jaam bi di bëgg lu mu mën a doon, fëgg ko ci salaatu ala nabi sa digganteeg sa borom, te sunu borom du la ko fajal, mënta nekk.
Mais Rasulullah daal mooy balluwaay bi moom sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy balluwaale bi. Gis nga fi, waaw, fi ne gàllankoor yi bari nii nga xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sama xeet yi buñ dee 10, juróom-ñeent yi làmmiñ ak bët moo leen yóbbu biir bàmmeel.
Lépp lu nit bëgg ci àddina boo ñëwee ci Sayyidina Muhammad mu fajal ko. Waaw,
Léegi imagineel fi ne moo taxoon ñu indi aaya boobu ñu naan wa in yakaadu lazina kafaru.
la yazliquunaka bi absaarihim.
Xam nga wa in yakaadu, baatu wa in yakaadu, xam nga ni mooy turandoo sa soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, fi ne wa in yakaadu boo ko calculer rek 92 la. Wa in yakaadu mooy 92, waaw, Muhammad 92.
Muhammad mooy boo bindee Muhammad 92 la.
Léegi fi ne nii boo defee jël fatihatul kitab, nga def juróom-ñaari aaya yi, bu ci nekk nga dugal ci 92 wa in yakaadu ba mu jeex, nga boole kook ay socc yoo xam ne xamoo seen borom pour kii faju ci wàllu cat ak wàllu liggéey ak xeet yooyu, socc yoo for, nga boole kook saafara si di ko sangoo, ku Yàlla bind mënu laa liggéey, te lu mu fekkee ci yow ci ay cat day deñ.
Waaw, maanaam socc yoo for. Waaw, allahu akbar.
Moom wa in yakaadu, wa in yakaadu fi ne boo xoolee suuratu Yaasin, 300 miim la ak juróom-benn, 306, mu jàpp xaxaaru.
Waaw,
Fi ne boo bëggee noot say noon ba say noon duñ la mënal lu Yàlla Dara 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 nga tëleen, nga xamante ni fi ne ku même bu nu jógoon sax jëm si ci yow, amaana ñu am jafe-jafe. Ndax léeg-léeg da ngay gis koo xamante ni day nekk ci famille, Yàlla ubbi ko. Léegi nag maanaam famille bi bu fekkee ni 100 la, Yàlla moom la ci ubbi, mais famille bi du leen neex, ñu koy ñuy def seeni def-def ak yooyu. Mais fi ne bu jëlee Yaasin boobu diggante miim bu nekk, miim ci biir miim yi mu cay dugal wa indekaadu ba 306 yi mam, mu boole kook xeeru jullikaay, boole kook ndoxum géej di ko sangoo ak lañ set. Maanaam ñooñee nga xamante ni ñoo koy xeex moom seeni mbir du jëm kanam mukk, dañuy am jafe-jafe rek, ci ay jafe-jafe rek la ñuy dëkk.
Ci ay jafe-jafe la ñuy def.
Waaw, te bu ñu bàyyi te bu ñu bàyyiwul nag ci ginnaaw lañ jëm, maanaam dañuy dem waa dañuy faatu.
Moo tax kon daal tooñ baaxul daal sëriñ dañuy faatu.
Waaw, yooyu waaw,
Ittaqi daawatul mazluma, nañu moytandiku ñaanu ku nu tooñ.
ku ñu tooñ Yàlla da koy nangu.
Nit boo ko tooñee lu mu ñaan Yàlla mu nangu. Mais sëriñ bi, dama bëgg ñu dem julli tàkkusaan ñëw. Mais dama bëgg tey bu parce que il faut nga jàppale sama téléspectateurs yi, waa siira soppay Seydina Muhammad yi. Tey bu ñu la bëggoon a jot, tey réew maa ngi toog, jafe-jafe ñi bari na, nu ñu lay mën a jotee?
Waaw, nañu woote ci 77 809 47 95.
77 809. Mi ngi noonu, Laay Maxtaar affiché na ko.
Waaw, ak 78 121 14 13.
Mi ngi noonu mbokk yi, mi ngi noonu, ñaari numéro yaa ngoog, affiché na ko. Incha allahu taala, soldaaru Xaadima ngoog, soldaaru Bamba ngoog, Mouhamed Samb tey mu ñëw ci émission turandoom Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu dem julli tàkkusaan léegi, daal di dellusiwaat Serigne Mouhamed Samb, ndaa ñu wax yeneen i secret, yeneen i kéemtaan ci salatu ala nabi. Téléspectateurs yi tey di ngeen bég.
Jërëjëf.
Apulaay ñu dem.
Yow mi nga xam ne yaay sangu àdduna ak àllaaxira.
يا علم الهدى،
Nee na Seydina Muhammad mooy drapeau njub.
يا بدر تم
Nee na Seydina Muhammad mooy weeru mat wi.
في الوجود على المدى،
Fil wujudi ci mbindee fi alal mada ci lef.
يا خير خلق الله،
Yow mi gën ci mbindeefu Yàlla yi.
يا من فيده
Nee na woo naa ka nga xam ni akuk bëbbam moom rasulillahi.
عم البرايا
Nee na Seydina Muhammad ay ngëneelam ak i teraangaam matale ne mbindeef yi ci toytolu akuk tàmbali.
منتهى منتهى والمبتدا، يا كوكبا فاق البدور بحسنه،
Yow mi nga xam ne ay biddiw bi moo kawe weer yi ci sa taar yow rasulillahi.
يا مرسلا بالحق دوما سرمدا، يا رحمة
Yow mi Yàlla yónni, Yàllaa la yónni ci dëgg. Daw man faawu sarmada akuk tappetu. Yow mi nga xam ne yaay jëmmi yërmande ñeel mbindeef yi ak seeni kuréel.
للعالمين وعدهم، يا غاية الآمان،
Yow mi nga xam ne yaay dayoy mébét yow rasulillahi.
يا مجل السدى
Yow mi nga xam ne yaay feeñal ngaloor yi.
بك نالت الآفاق كل فضيلة.
Ci yow la gox yépp amee. Gox bu nekk am na teraanga, mi ngi ko amee ci darajey rasulillahi.
أنا صبينوي وتشرفت لما جنابك قد بدا
La teddee keroog ba nga feeñee yow rasulillahi, daal di bég nag ba ñu la mbéemuuree mbéem
وتباشرت بالحمل آمنة الرضا،
keroog ba nga nekk ci sa biiru waajur munu gërëm ba.
وعلت مقاما
Nee na yaayu Seydina Muhammad kawee na daraja.
فاقرا وممجدا،
Nee na muy gën a puuku réew ñëpp. Nee na yaayu Seydina Muhammad a gën a tedd lu Yàlla bind.
والطير سبح آمنا مستبشرا
Nee na njanaaw mboolem luy naaw yaa ngay ñëw ba ci yaayu Seydina Muhammad di ko bégal ak a ndokkeel ci sa dikkuk jëmm ji yow rasulillahi.
لخدوم ذاتك يا حبيب وغردا،
Yow soppe bi ci la lépp leeree.
وكواكب الإسراق في أفق الهنا طلعت، ومصباح الكمال توقدا، وحليمة البركات
Nee na biddiwuk mbég ma nga ca goxuk mbég ya daal di fenk nag. Nee na weeru mat sëkk leer na bani nañ. Nee na alimatu saadiya mu barkeel ma mi la nampal.
أنا صبي حليمة سعدية وحليمة البركات
Nee na alimatu saadiya mi la nampal yow rasulillahi.
لما أقبلت
Nee na keroog ba mu la jubee xool la,
ورأتك كالبدر المكمل يا هدى.
alima xool la, yaa ngi mel ni weeru mat sëkk.
ألما هذا جمال الكون، ألما هذا جمال الكون، صاديا هذا بدر،
Saadiya ngay wax nee na kii, nee na kii mooy taaru àdduna bi. Nee na kii mooy taaru àdduna bi. Alima ngay wax nee na kii, nee na mooy weeru àdduna bi.
ألما هذا الذي
Saadiya nee na kii mooy ka nga xam ni
منه الوجود تجددا، ساديا هذا مرادي، ألما هذا
ci moom la mbindeef yëpp yeesee. Sa turandoo nee na kii mooy sama nammeel. Nee na Seydina Muhammad mooy sama nammeel, mooy sama nagu bët moom rasulillahi.
بجت موجتي، ألما هذا لخلق الله يبعث مرشدا.
Saadiya ngay wax nee na kii ñeel na ko mbindeef yi, Yàllaa ko yónni pour mu gindi leen.
اعلم
Ana soppi Seydina Muhammad yi.
مصطفى اعلم
I'lam li muy firi mooy xamal, waaye sama sëriñ, sëriñ Mara Fall, na mu koy firee mooy nee na xam ba xam jeex, ki war a ki jara xam mooy Muhammadu Rasulillahi.
i'lam anna rasul rabbil alamin.
Nee na xamal ni naka Sayyidina Muhammad mooy ndawalu borom mbindéef yi.
i'lam qaa'id al-ghurr al-muhajjalin.
Xamal ni mooy wammat sang yi di way jib moom Rasulillahi.
i'lam sayyidu jami' al-anbiya'i wal mursalin.
Nee na xamal ni nee na seen soppe bi ana ko ko bëgg? Sayyidina Muhammad.
Man de bëgg naa ko, ku ko bëgg ngir man i'lam
Nee na mooy sangu ñi Yàlla yónni ñëpp nag,
sayyidu jami' al-anbiya'i wal mursalin.
mooy sangu 124 000 prophètes yi ak 313 ñi Yàlla yónni.
Ay waay i'lam
Adja Ndeye Li Njaay maa ngi lay nuyu. Aha,
i'lam
Alaaji Mamadou Balaay Ba kontaan naa, Xaaji Maadu bég naa. Nee na xamal ni
ra'ufun bil mu'minin
nee na seen waa ji ku am ñeewante la ci jullit ñi.
shafi'un bil muznibin
Nee na Sayyidina Muhammad tey ramm borom bakkaar yi, mooy ndawalu
wa rasulun ila kaafati al-khalqi ajma'in
Yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yi moom Sayyidina Muhammad.
kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-mubin
Nee na comme ni ko Yàlla waxee, tudd naa seetlu buur bi ci téeréem bii di alquranul karim.
ma kana
Yàlla ni maa kaana nekkul Muhammadun Muhammad mi aba ahadin di bàyyu kenn ci seen góor yi.
Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
Waaw, aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina saaxibi alxawdi almawrudi saaxibi almaqaam almahmud. I'lam annahu lama taallaqat iradatu xaqi taala bi ijaadi xalqihi abraza alxaqiqata almuhammadiya min anwaarihi thumma salaqa minha awalima kullaha ulwaha wa suflaha summa a'lamuhu bi nubuwatihi wa aadama lam yakun ila kama qaala sallallahu alayhi wa sallam bayna ruuxi wal jasadi thumma nbajasat minhu sallallahu alayhi wa sallam uyuunu al arwaaxi fa huwa jinsul aali ala jamii al ajnaasi wal abul akbaru li jamii al mawjudaati wala muntaha zaman bismi albatini fi xaqihi sallallahu alayhi wa sallam ila wujudi jismihi wa zahra sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil kulliyati jisman wa ruuxan. Waajangoog ma nga ca Madinatul Munawwara. Buxdul asafili lam yunaqis fadlahu bal zaadahum bayna al wara tafdila. Mu ni Sayyidina Muhammad buxdul asafili bañuk wayu suufe ñi. Waaw, bañuk gis nga ko suufe bu la bañee da ngay gën a yokk. Mu ni bañuk wayu suufe ñi lam yunaqis fadlahu du wàññi ngëneelu Sayyidina Muhammad mukk, bal kay li fi nekk zaadahum bayna al wara tafdila, da koy dolli ngëneel ci nit ñi, bis bi nañu koy gën a bëgg rek. Xam nga lu xewa? Inna siraja iza abista bi dawihi yazdaadu fiihi dawuhu takmila. Mu ni Sayyidina Muhammad inna siraja naka làmp, iza abista ndéem yaa ngay fo ca làmp ba, bi dawihi ci leeraay ba di ci fo pour fay làmp ba, mu ne yazdaadu fiihi dawuhu takmila, leeraay làmp ba day gën a jolli. Mbokk yi, dëkk su ndaw la ko Yàlla yónni, ay montagne wër ko, ay mbokkam taxaw lu baree bari ci ay mbokkam ak i saay-saay Màkka pour fexe Rasulullah ne du fi amee, du fi sottee. Tey mu convaincre 2 milliards. Yonent boobu nag moom la Yàlla julli ci moom, loola waral tey ñu woo turandoom soldaaru Seexul Xadiim. Tey ji yaakaar naa mbooleem soppi Sayyidina Muhammad yi, Alassane ak seeni lay waxtaan, jërëjëf, mbooleem ñi bëgg yonent bi daan julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nañ njëriñ la. Mais salaatu ala nabi ñu baree ba dañu yaakaaroon ni rek allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ah allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi, wala sallallahu ala Muhammad, wala allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatih lima ughliqa wal xaatimi, ba mu jeex. Mais nakati am na yeneen salaatu yeneen yoo xam ni ah
Laa ilaha illallah. Allahumma salli ala nuuri saatihi zaati ya ahadi xusbi yadi wa alaykum muhtamidi bi alfi alfi la hawla wala quwwata illa billah hanil azim badduxu badduxu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
waaw, Allahu akbar.
Fi ne salaatu bayre ngoog bayre.
Waay sëñ bi boobu dana war ah.
Allahumma salli ala nuuri saatihi.
Gaa yi de sunguf la ñuy joxe ne mooy gaaw ba bay.
Sunguf am na bayre, waaye fi ne ni salaatu ala nabi moo gën a gaaw ci bayre.
Ah
Allahumma salli ala nuuri saatihi zaati ya ahadi xusbi yaddi wa alaykum muhtamidi bi alfi alfi la hawla wala quwwata illa billah aliyil azim baduxu baduxu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
waaw, ndax Rasulullah yi rek di ko tudd bis bi nga bayre la.
Waaw, moom bayre la, bayre la sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne bayre bari na ci ay xeeti sunguf yi yoo xamante ne nii da koo mën lool.
Waaw,
Waaye ah, laa ilaha illallah, maanaam fi ne maanaam ni ma Yàlla dimbalee ma mokkal ci salaatu ala nabi lu mu ndaw mokkal naa ci 1000.
mais sëñ bi yooyu tamit yor nga ko. Waaw,
Ak yeneen ak yeneen asraar li ma ci xam bari na, maa ngi ci sant Yàlla.
Waaw.
Ni ma bu ma waxtaanoon ci bayre rek da ngay jàpp ni bayre rek laa mën.
Mais sëñ bi dimbali ñu ci bayre, parce que am na ñoo xam ne bayre tax ñuy wax lu bon pour am bayre. Am na ñoo xam ne bayre tax ñu yëg daanu jóge ci kaw daanu ci suuf pour ñu leen di tudd. Am na ñoo xam ne bayre tax ñu filmer seen bopp pour wax lu garaaw, pour ñu tëj leen pour am bayre. Bayre am na façon ñu ne bëgg nañ. Am na ñoo xam ne bayre la ñu bëgg pour am wërsëg. Bayre la ñu bëgg pour àdduna xam leen. Ñii bayre la ñu bëgg pour mbir ma ñuy ne, mbaa commerce ba ñuy def, mbaa ak lu ñu mën a def. Mais bayre njaay it def na
Yooyu yëpp am na. Léegi allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafihu darajaat waduudu.
Rafiu darajaat wa duudu.
Waduudu.
Waaw.
Boo ko xoolee 1782 la jàpp. 1782 mooy 27 allahu 66 multiplié par 27 mooy 1782.
Allah.
Am na turu Yàlla tamit bu mu jàpp muy ajj xaylalun. Am na ñu boole ajj xaylalun sam xasun sax sax xasarafa xiisun. Fi ne nii bu fekkee ne yaa ngi liggéey allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafihu darajaat waduudu, sunu borom dana la may bayre boo xamante ne nii dana jaaxal àdduna, te 1782 nga koy liggéey. Bu dee ci bayre ba tey ji mën ngaa bind zuyina linaas xubbu shahawaati, wala am na ñu koy bind 7000, am na ñu koy bind 7777, am na ñu koy bind 7, am na ñu koy bind 92, am na ñu koy bind 99.
Bu waaw waaw, moom zuy na, mais am na loo ko doo ko boole.
Yooyu yëpp boo ci jël baax na.
Waaw
Zuyina da nga koy booleeg parfum kaafen kaaf, sungufu or, sungufu xaalis ak suufu jumaa, suufu marché.
waaw waaw.
Bu ko defee boo ko dee sangoo moom par force da ngay am bayre. Bayre moo gën a yomb, ndax fi ne bayre sax ba ci xam-xam bu ñuul am na bayre.
Mais bayre bu sax nag sëñ bi, parce que am na ñoo xam ne dañuy am bayre un an bayre ba fay, am na ñoo xam ne 2 ans seen bayre fay.
Bayre bu sax. Kaay ma jox la, am na boo xamante ne nii kay mën naa la ko boo ko sangoo tey tey, boo ko sangoo tey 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 nit ñi commencé laa dégg.
Ah, mais bayre bu toog nag sëñ bi di gën a yokk. Waaw
Te fi ne nii maanaam gis nga turu Iblis, Alaaji Papaan, suñu borom lu mu bind rek lu nekk am na njariñ.
waaw, am na njëriñ,
Iblis fi ne li alxuraan di kawe kawe kawe, boo ci génnee baatub Iblis dara dootu ci des, doo maanaam day manqué.
day manqué.
Léegi fi ne Iblis moom boo jëloon tey ji nga bind yaa Iblis yaa Iblis yaa Iblis, nga bind ko 1111.
Waaw,
Imaginer rek li ma lay wax ni la lu maanaam loolu yëpp dama koy wax rek ngir nga xam ni zulmaani yu xam naa ko, nuraani yu xam naa ko.
dafa am. Waaw
Fi ne boo bindee yaa Iblisu 1000 yoon nga def ko ci njaq lu bees, nga def ci yii doomu aadama di soxla, ay dugub, ay warga, ay ceeb, ay suukar, ay xorom, yooyu yëpp nga jël ko suul ko ci mbalit ba mu mat 8 fan, nga jël ko nga sangoo ko.
waaw,
Bayre moom yaa koy ëpp ci àdduna moom,
ak noo ko mën a amee.
ak noo ko mën a amee di nga am bayre. Waaye bu dee bayre bi nga xamante ne nii maanaam ñi seen xol sell ñooy gisante di bëggante, nga xamante ne benn naafeq du la bëgg, salaatu ala nabi moo
Waaw, sëñ bi bayre boobu baax nag. Waaye nag mais sëñ bi bayre nag xam nga ñu lay tudd nii rek amoo xaalis tamit, wax dëgg Yàlla.
waaw. Waaye fi ne sangatu bayre am na, sangatu xaalis am na.
Boobu bayre nag ba lan
Waaw, turu Yàlla yuy joxe xaalis am na. Am na li ñu naan kimya u saxaada, du ay caaxaan, maanaam du loo xamante ne nii da nga koy wax rek nii ci nit ñi di ko dégg wala kii.
mais sëñ bi am na saafara yoo xam boo ko sangoo ñàkk nga nekkee woon day deñ.
Day am xaalis par force, day dañ fi ne boo mënoon a jël zuyina linaas jox naa la ko nga bind ko 70, la xalqu samaawaati wal ardu akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun, nga bind ko 70, nga boole ko ndoxum taw, ndoxum géej, ndoxu robinet ak ndoxum teen, ba pare di ko sangoo.
Waaw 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 waaw,
Barke Cheikhul Khadim sunu borom dana lu ubbi ubbi goo xamante ni dana de.
jox nga ma ci ndigal la, mën naa koo defalaate.
Mu jox naa la ci ndigal, def ko, defal ko ku la neex.
Jërëjëf.
Waaw, ndax loolu yëpp maanaam njëriñ la loo xamante ne jaam ñëpp ko mën a jëriñoo. Mais am na yoo xamante ne man fi ne am naa benn sangat goo xamante ne 50 million taxul ma defal ko nit. Mais fi ne boo ko bindee, ndax lu boo ko doon bind fi ne lu mu ndaw ndaw di nga jël 2 weer wala 3 weer mu doog a pare. Waaye boo ko xasee ba sangoo dootoo wuti dara, 2 weer wala 3 weer di nga ko toog di ko bind pour mu pare.
Bind bi
Waaye boo ko xasee ba sangoo ko, lépp loo dootoo wuti dara, lépp lay fekk si. Da ngay dem ba jàpp ba nit ñi jàpp ni yow da ngay ruxus wala dara, te fekk ne sunu borom mooy tàggat xéewal yi muy ñëw. Te lépp alxuraan la, amul lenn lu génn alxuraan, amul lenn lu génn alxuraan.
alxuraan la. Seetat rasulullahi daal mooy ko sakkan
Moom mooy ko sakkan ki.
li ko samaam Cheikhul Khadim wax ni ko aliyen.
Wa rafahnaahu makaanan aliyyan ak wa rafahnaa laka zikraka, ku bëgg a yëkkati ko.
Waaw waaw, ku bëgg a yëkkati ko
Waaw, bu ci nekk da nga koy bind 1111. Wa rafahnaahu, wa rafahnaa.
makaana aliyan wa rafa'na laka zikrak.
Waaw, léegi kay ñaar yooyu leer na. Boo ko bindee benn bu ci nekk 1111, boole ceeg parfum yu neex yu amul alcool, nga koy sangoo fu kawe, bu dee kaw terrasse wala booy sangu nga taxaw ci banc bu kawe, maanaam da ngay jóg rek, da ngay jóg rek.
Waaw waaw, da ngay jóg rek, ku la bëgg a dettel mooy dettel.
Mooy detteelu. Fi ne isa waqaxatil waaqi'a.
Allahu akbar. Bii waaw.
Waaw, maanaam lu kéemaane la, ndax am na turam sax woo xamante ne nii li muy jàpp ak li muy boo ko dee liggéey, maanaam wërsëg dana la yomba yomba yomb ba ci am na ki ku ma ko mës a jox benn at, mu jekki-jekki woo ma fajar ni ma diw, mu ne ma ah, mu ne ma man day Damaa jàpp ni Yàlla daa taxañ sama wërsëg war ma koo jox fi ne nii, ndax li muy ñëwee est-ce que du damay faatu?
Damay bëgg a dee.
Ma ne ko déedéet, Yàlla suñu borom mooy def noonu, buy dot buy sotti sama paan fees na du tax mu arrêté.
Billahi.
Sama paan fees na, Yàlla du tax mu arrêté.
Bu la xasee may jeex na.
Muy tur woowu asmara xaxazara say si dara zara siisin, lu garaaw la, maanaam turu isa waqaati la. Fi ne waqia boo ko bindee aaya bu nekk nga def ci inna haza la rizquna ma lahu min nafadin, nga boole ko laj ko lañ moom it di ko sangoo, da lay ubbi.
Waaw.
Bu la neexee nga bind waaqiha, nga bind aaya bu nekk nga def ci wajaxaltu lahu maalan mamduudan, moom it day ubbi waate. Bu la neexee nga bind waaqiha aaya bu ci nekk nga dugal ci rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin, da lay ubbi.
Allahu akbar.
Bu la neexee waaqiha aaya bu ci nekk nga bind ci wa in tastaftihu faqad jaakumul fath, nga di ko sangoo, sunu borom da lay ubbi. Maanaam fi ne yooyu moo wax ci waaqiha yëpp, bu la neexee nga boole yëpp bind ko. Waaqiha waftax lanaa kulla baabin kunta faatihu li saalihiina minal xayraati Yàlla, waaqiha zuyina, waaqiha alam nasara, waaqiha diggante aaya bu nekk inna haza la rizquna, waaqiha diggante aaya bu nekk wa jaxaltu lahu maalan mamduudan. Yooyu yëpp nga boole ko, jël kànnaar bu bees, kànnaar bu kenn mësta tëj, nga jël ko bu bees nga ubbi ko def ko ci biir saafara si di ko sangoo, da ngay ubbeeku par force.
Tëj, waaw.
Kenn mun laa tere ubbeeku.
Waaw. Mais sëriñ bi yi fi daal kon mi ngi ci réew mi, mi ngi ci alquranul karim.
Mi ngi ci Alxuraan, mi ngi ci Alxuraan, waaw, mi ngi ci Alxuraan. Fi ne li nekk ci Sénégal, man fi ne dama bëggoon nit ñi ñu profité ci li ma yor, ndax Yàlla moom moo xam, waaye ñu profité ci li nga xamante ni yor naa ko, ndax doyewuma ko dara, ba ñu jaam ñi dimbaliwu ci.
Waaw. Wallahi. Ah, moo tax man la nga dimbali ma, il faut nga ñëw.
Waaw, léegi nag bu ko defee ñu di ko jëfandikoo, buñ ko dee jëfandikoo rek lépp mën naa sotti.
Ah,
Fi ne ku tëju, ku amul dara, ku nekk ci place bañ faa jógee, kuy yóotu place bu mu mënta jot, est-ce que ngi dégg, kuy wut xaalis, kuy wut bayre, yooyu yëpp mi ngi fi. Maanaam jarul nit ki di sonn yenn sonn yi pour mën a am loolu. Déedéet, jaru ko.
jaru ko.
Jaru ko.
Lépp ngi ci salatu ala nabi, mais lépp ngi ci alquranul karim.
Mi ngi ci Alxuraan, mi ngi ci Alxuraanul karim.
Mais sa diggante ak Cheikhul Khadim ak Sëriñ Bamba.
Kooku aw ma fayam, ndax moom yaakaar naa budul woon ak moom tey jii damay gàddu yi tama mbaa may gàddu yi ndënd dem di def naka sa dul noonu. Dimbali na ma ba ku Yàlla bind ñeewuma la ci lasaraar, ku Yàlla bind ñeewuma la ci lasaraar. Te moom dafa doon koo xamante ne nii bu la narta fay du la liggéeyloo, su lay liggéeyloo du la wax wàccal, waaye du la fay mukk ba ni la jeexal naa.
Waaw.
Ndax li mu wax ni nafaxa nii wa biye yan faxul wara, Yàlla jariñ na ma te ci man lay jariñee ku muy jariñati.
Allahu akbar.
Xam nga ki bind ni jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyatan lil Mustafa baabi niham,
Mais cofeelam ci Rasulaay kenn xamul mu toll.
jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyatan lil Mustafa baabi niham, waaye lépp maanaam mboolem sama alal, mboolem samay doom, mboolem sama wërsëg, lépp def naa ko muy addiye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Sallallahu, wallahi mooy baabi ni am. Sallallahu alayhi, wallahi mooy baabi ni am.
Kooku moo bëgg yonente bi.
Moo bëgg Rasulullah ba mu jeex.
Waaw, mahat mahabati al muxtaaru sayyidina hubul mahaniya wa ahli wa ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi daawulahu habdan xadiman muskaana li sanada.
Wa wala daa. Waaw. Mais loolu doy war fi daa un lahu.
Waaw, moo tax moom Sëñ Tuubaa fi ne boo xoolee ni mu def rasulillahi rek ak ni ko rasulillahi def, moom maanaam preuve la.
Waaw, lu mu jox Rasulullah rek njol màkk delloo na ko nag.
Fi ne bu dee jumlata maali wa midaadi, jumlata maali lépp mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Moo tax fu nit gàddoo lu nit gàddu indil ko ko.
Allahu akbar.
Wallahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri za nafin bila darari.
Daa nax bi laa dara wala dëgg la de, dëgg la.
Waaw, lakin unaadi kullal hibaadi ila himaadi bila jalaay.
Bu màggal jotee bitim réew avion yëpp ay gaaw fees.
Waaw, moo tax mu bind ni yasarali mu yasiral xasir maxtaaruhu liya bila masir.
Billahi.
Waaw, yasaralil mu yasiral xasir maxtaaruhu liya bila masir.
Allahu akbar.
Yàlla yombalal na ma lépp, tàggatal na ma lépp bila masir nag.
Mais ci xasida yi mu def am na ay salaatu ala nabi yu mu wax yonent bi, mais foofu yaakaar naa am na ci ay secret yoo xam ne tamit ah
Fi ne buñ duggoon ci mawaahibu naafex nga yuuxu.
moom ma waayib.
Waaw, fi ne say jaka siisun booy bind, boo jëlee safal saqima nafal alima xadal qadima ila najaa'i, mooy say jaka siis.
Waaw.
Say jaka siisun fi ne tur la fa turu faatixa la bu kéemaane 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 boo xam ne lu ne la mën a defal nit.
Waaw.
Ah, yaa xayra rabbi xayra mu rabbi teer taxal baax da ci jaay.
Waaw.
Fi ne boo ko jëlee mooy tas la mu sax sam, tas la mu sax sam mooy umu Muusa, umu Muusa bi nga xamante ne nii day maye wërsëg di may alal.
Allahu akbar.
Ah, fi ne wa fi tawaali fi yaqulullah asrara la ilaha illallah. Fi ne boo xoolee baatub xat sabba, xat sabba rek, waaw, boo ko calculé la ilaha illallah la.
Xat sabba. Waaw.
Nga xamante ne sëriñ bi lépp da koo def ci xasida yi. Xasida yi fi ne li ma ci mën a wax dafa baree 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 bari ba jéggi dayoo. Fi ne lu mel ni wakkaana xàkkanaa lay naa nasrul muminina. Fi ne képp koo xamante ne nii yaa ngi koy saxal. Xoola fale mu ni huwa nabi wa rasulu wal xalil wa huwa xabib wa yukassirul xalil.
Nga xamante ne fi ne bayit woowu rek boo ko dee sikkar 308 dana la jox wërsëg ba nga yéemu ci àdduna. Fi ne boo xëyoon di ko jàng, ku Yàlla bind du la mënal dara.
Allahu akbar. Kon maanaam tagg gi mu tagg Seydina Muhammad, mbind ma du mbindum kese nga ñëw rek liir bàyyi noonu, ba ndax njëriñ la ca nekk.
Déedéet, mbind maanaam Yàlla moo jël mboolem luy secret def ko ci biir xasidaay yi Sëñ Tuubaa yi.
Allahu akbar.
Ndax nee Sëñ Tuubaa moo wax ni Yàlla moo ko wax ni ko mboolem luy génn wërsëg, maanaam déedéet, mboolem luy génne, mboolem loo xam ne bu ko nit defee mu génne ci aw yiw, sa xasida yi moo ma ko génnal. Kitaabati ahabbu lillahi aljalil min julli maa lahu sawaabun laa yarim. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ma wax loolu, moo ne ma sa mbind mii mboolem luy génne yiw rek bu ko nit defee am ci yiw, sa xasida yi yiw bi ciy génne moo ma gënal. Waaw, léegi kitaabati ahabbu lillahi aljalil min julli maa lahu sawaabun laa yarim.
Mais sëriñ bi, xam naa ba waxtu waa ngi bëgg a dab. Dafa am ko ma envoyé message léegi, ñi nga xam ni dañoo jékki-jékki rek tëdd,
Tëdd.
ñu naan nañ leen a liggéey, dem nañ hôpital def bilan, docteur yi ne gisuñu dara. Am na ci ñoo xam ne dem nañ bitim réew, tubaab yi ne leen gisuñu benn feebar, mënatuñu jug. Ñii seen tànk yaa ngi néewi, ñii seen tànk yaa ngi defi góom, ñii dañuy am luy daw ci seen biir yaram, ñii feebar nañu, seen alal wàññeeku na, jaaxle nañu. Lan nga leen di jox loo xam ni, wala lan nga leen di digal loo xam ni feebar bi na ci ñoom? Mooy am na ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi, am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir prison bi, yàgg nañ fa, bëgg nañoo génn, am na ñoo xam ne bëgguñu dugg kaso. Ñett yooyu daal laa bëgg nga tojal ma ko rek ci 5 minutes, sëriñ bi, temps bi ñu tàggoo.
Waaw, léegi ki nga xamante ni dafa tëdd, kenn xamut lu ko jot, kenn xamul lu ko jot.
Kenn xamul ko jot.
Léegi na bind, na fexe ba ñu bindal ko tabati ya daa 1000.
1000 tabat ya daal.
Waaw, mu di ci sangu di ci naan.
Waaw
Bu xam bu fekkee ne liggéey moo ko def, liggéey ba dana dellu ci kaw ka ko def, te ba pare kenn dootu ko mën a liggéey, te liggéey bi day toj.
waaw, ka ko def.
Bu dee rab moo ko def dana jóg, bu dee saytaane it dana jóg, bu dee jinne joo xamante ne nii day jommalaateeg yooyu, 1000 tabat yaddaa boobu bu ko defee dana deñ. Gis nga ba ci fallaxi ak naasi, bu ci nekk nga bind ko li mu ahonzu.
Waaw waaw
Ahonzu mooy 777. Nga bind 777 fallaxi, 777 naasi, nga def ko am xamb moom it di ko sangoo di ci naan, ku Yàlla bind du la mën a liggéey.
waaw.
Maanaam man damay yërëm sax léeg-léeg ki nga xamante ne nii jóg na rek jekki-jekki, comme exemple ma jox la exemple ci man, jekki-jekki rek man neexuma ko mu may def nangam ak nangam, maanaam balay yàgg tuuti ngay dégg ay jafe-jafeem.
Maanaam yow neexoo ko rek mu ni xaaral ma yàqal ko.
Waaw, neexuma la rek, maanaam mu nga yàq ci xawlan wa fi'lan,
Allahu akbar.
maanaam ngay wax wala ngay jëf, yaa xam da ngay wax di wër di wax wala ngay jëf, ñaar yooyu rek boo ko dee def.
Parce que am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Ah,
Ah, wa hajjal sharraka wa mawtaka wa suxtaka wa xadabaka liman xasadani bi suin xawlan wa fixlan xabla wusuli ilayya wa xabla wusulihi ilayhi. Xam nga loolu sëñ bi dafa yéeme.
allahu akbar. Doy na waar, doy na waar.
Am na ñoo xamante ni kenn du leen laal.
Billahi.
Maanaam fi ne nit ku nekk rek na def bis, maanaam semaine bu jot mu jël 777 falaxi, 777 naasi di ko sikkar, ndax kaaraange gi dafa ëpp, semaine bu ne benn yoon doy na. Bu ko defee nag wala mu bindulu ko di ko sangoo ko naan, ku Yàlla bind du ko mënal dara.
Te mbon gu ne ci moom
Day deñ,
dana deñ.
dana deñ. Fi ne wàllu rab, ki nga xam ne dafa am faru rab wala jabaru rab, kooku fi ne bu bindee wasamaay wataarix, bind bu góor, bu jigéen ak bu ngóonu ngaana, mooy bu ñu maas, bu ñu maasul ak benn boo xamante ni kenn amul tombul maas, nga jël ko di ko sangoo.
Waaw waaw. Ak benn amul tomb, amul maas.
Benn bi da nga koy bind takk ko, benn bi nga bind ko di ko sangoo ko naan. Bu soobee Yàlla rab boobu day deñ, par force day deñ. Rab ñemewul alxuraan, jinne ñemewul alxuraan, ndax alxuraan mooy li nga xamante ne nii mooy xayri kalaam, moo gën ci lépp, mooy xayri kalaam.
Xayr wallahi. Kalaamun xadimun la yumallu samaahu tanazzaha an xawlin wa fi'lin wa niyati.
Waaw, wallahi an xawlin wa fi'lin wa niyati. Waaw, kitaabun bihi arju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Kon léegi alxuraan lan nga ko bëgg a méngale leneen lu dul moom? Moo tax nag nit ku nekk rek war nga am yoo xamante ne nii kenn ku ci nekk sa kër war nga koo am. Mais yi nga xamante ne nag nit ki da koy saxal fi ne man Yàlla dimbali na ma ba ki ma dajal mu duy ma ba ma fees dell, joxoon na ma ndigalul joxe turu Yàlla bu la neex. Nee na ma turu Yàlla boo liggéey jox naa la ci ndigal ak képp koo jox ndigal. Man maa ngi joxe ndigal ci salaatu ala nabi, allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi. Buñ ko saxaloon àdduna si yëpp, maanaam àdduna si yëpp saxal ko di ko def, wallahi pap alaaji Pape Hann, maanaam toogal léegi lépp loo bëgg dana la fekk si, lépp loo nekk it di ci yëngu sunu borom dana ko barkeel. Waaw, moom salaatu ala nabi. Fii ma toog nag jox naa ndigal képp koo xamante ne dégg na ko, waa bëgg koo jëfe rek jox naa la ci ndigal moom salaatu boobu.
Yaa ngi dégg loolu. Mais ñi nekk ci liggéey bëgg a sax ca liggéey ba, Yàlla suturaal leen ca liggéey ba ñuy liggéey, duñ ca wàññeeku di gën a yokk, ñooñu loolu leen digal.
Waaw, léegi ki nga xamante ne bu ñëwee ci place, comme ni léegi mu nekk ci place ñu bëgg ko faa jëlee, wala mu nekk ci place bëgg faa am jàmm, Balay dugg ci barab bi muy liggéey rek na tari ñeenti inna anzalnaahu ak benn xunóot.
Ak benn xunóot.
Waaw, ñeenti inna anzalnaahu ak benn xunóot. Képp koo xamante ni yaa ngi koy def ci place bi ngay liggéeyee, bu soobee Yàlla da nga fay jëm kanam rek, waaye doo fa jëme, doo fa dellu ginnaaw. Wala boo xëyee ngay def kursi yu juróom-ñeent, benn laxat jaakom.
Waaw.
Bu guddee nga def juróom-ñeent laxat jaakom ak benn kursi yu.
Waaw.
Bu soobee Yàlla kii képp ku la jéemal ci sa wàllu liggéeyukaay wala ci sa wàllu am-am wala ci sa wàllu maanaam kii sa wàllu siiw ak yooyu xeet yooyu, sunu borom da koy toroxal nag.
Waaw.
Man dama bëgg nit ñëpp delluwaat ci Yàlla, dellu ci Alxuraan, te xam ne lépp mi ngi ci Alxuraan.
Delluwaat ci Yàlla.
Amul lenn loo xamante ne nit ki mi ngi koy bëgg ak loo mën a doon. Bu dee milliard nga bëgg sax, Alxuraan day joxe milliard. Waaw, Alxuraan da koy joxe.
Allahu akbar.
Alxuraan day joxe milliard, day joxe lépp. Mais li ma nanguwul daal mooy Alxuraan mënul dara.
Mais alquran moom lépp lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci, lépp a ngi ci Alxuraan.
Te it yëg nañu te gëm ni incha allahu taala bu nu xamee fi nga ne seet si la foofu, aajo yi faju.
Bu àndeek dogalub Yàlla, bu àndeek dogalub Yàlla.
Waaw, bu ànd ak dogalu borom bi subhanahu wa taala.
Maanaam man moom du ma dig kenn dara, digguma kenn dara, waaye ku dox ak man rek xam ne Yàlla mën a may ab jaamam.
Ku dox ak yow
Waaw, ku dox ak man xam ne Yàlla moo mën a may ab jaamam.
mi ngi noonu,
Du ma bëgg dara it ba xaar ko ci nit wala dara, lépp rek Yàlla sunu borom moom ba.
maanaam ku ànd ak yow xam ne Yàlla mën a may.
Waaw, man moom bu ñu doxee tuuti, bu ñu doxee tuuti rek nga xam ne Yàlla moo mën a may jaamam.
Mbokk yi mi noonu, yaakaar naa sëriñ bi ay boroomi xel lay waxal. Loolu yenu na maanaa, leer na lépp nag incha allahu taala fii ci télévision Futurs Médias, waaye seen émission bu mag bii di Siira. Tey jii di ngeen gën a bëgg Sayyidina Muhammad, gën a fonk salatu ala nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alassane Seyni Lay Maxtaar, am na ñoo xam ne ñu ngi door a ñëw, nee nañ numéro bi lañ soxla, ñu ngi nii di ko bind. Génne ma numéro bi, ñaari numéro yi mi ngi noonu, mi ngi noonu, numéro yaa ngoog, numéro yaa affiché na ko, jël leen ko incha allahu taala. Sëriñ bi, ñi nga xam ne seen i bët neexul, ñu waxaat numéro bi.
Waaw, 77 809 809 47
77 la, 609 809 77 809 47 95 78 121 14 13.
47 95 78 121 14 13. Waaw.
Ñi ne ci biir réew mi, nekk bitim réew, sama xarit yi ñi nekk Amérique ñu may yónnee message, ñi nekk Angleterre, ñi nekk Suisse, Europe gépp daal.
Waaw, damay nuyu nag, damay nuyu sama xarit boo xam bi ma tàmbalee école bi may defar pour lasaraar, maanaam dugal na ci dooleem.
Waaw, ndeysaan,
Waaw, muy Alaaji Duudu Caam.
Alaaji Dudu Caam,
Waaw, nekk ca Amérique, di nit ku baax, nit ku bëgg yonent bi, nit ku bëgg lu baax.
ndeysaan, nu ngi koy nuyu, ndeysaan.
Waaw, ndax man daanaka fi ne ku baax rek moo ma ku baax kooku, maanaam yow yaay xaritam.
Kon de bëgg na ma kooku, am amul wax, Man ku bëgg Rasulaay sama xarit la.
Waaw, yow yaay xaritam. Dama la koy jox léegi téléphone nga waxtaan moom. Nit ku baax la.
Billahi, est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que
Waaw, ku la bëgg la nag, ku lay safoo la, ak njabootam yëpp. Waaw, ak njabootam yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu soxna Tiida, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu àdduna bi yëpp, di ñaan suñu borom def ci jàmm, jàmm ci réew mi.
billahi,
Di ñaan nag yow suñu borom defal la jàmm, ndax
amin amin. Waa il faut nga ñaanal ma de, te laay ñëw.
li nga am yombul.
Alhamdulilah,
Maanaam saa su la nit xoolee rek xelam dem ci yonent bi. Waaw, loolu yombul.
sallallahu alayhi wa sallam, mooy suma dund.
Du ay tappale du ko maye.
Déedéet déedéet déedéet.
Déedéet, ay tappale du ko maye. Waaw, di la ñaanal nag suñu borom defal la jàmm, yokk la ba nga yëg ko ci barke Alxuraan, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin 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 Samb, amin amin. Man it nga jàpp ni te yëg ni sopp naa la.
Jërëjëf.
Waaw, man moom loolu yëg naa ko sama xol. Te li nga wax ak man léegi, wax ak téléspectateurs yi, wóor na ma ni kenn ku ci nekk ci ñoom tey dugg nga ci seen biir xol. Ndax nit ñi nag dofatuñu te xamee nañu, xam nañu wax ju dëggu.
Dëgg la.
Macha allahu taala, ku jaxasoog yow sa mbaax, jaxasoog yow sa sell. Ndax nag ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangu léegi, faaw nga sell. Loolu nag moo nekk ci yow, sëñ Mouhamed Samb, soldaaru Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mbokk yi, numéro yaa ngoog. Mais ñi nekk bitim réew mbaa du ñuy jafe, parce que ñoom comme que nekk nu fi, mënuñoo ñëw kër ga, mbaa jot la du jafe sëñ bi.
Waaye Alaaji Pape, man fi ne bu ma la wanee sama téléphone, lu mu ndaw ndaw 10 000 message a ngi ci.
Waaw waaw
Waaye man lu maa ngi def sama kéem kattan ba képp koo xamante ne nii ñi ngi jëflante, lu ma ci war rek danaa ko def, ak ku mu mën a doon.
waaw, loo war.
Képp ko Yàlla def sa wërsëg ci man nga war a jariñoo moom, insha allahu rabbi da nga jariñoo.
Waaw, waaye ñi ne bitim réew loo leen bëgg a yónnee mën nañ ca jot.
Waaw, ma amul jafe-jafe. Waaw, loolu moom amul benn jafe-jafe.
Am nañu mbégte.
Waaw, di nuyu soxna Jee Wadd nekk ca Amérique ak ñëpp rek daal, ndax bu ma limee rek du ma fi jóge.
Waaw.
Waa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mi ngi noonu, soxna Fatou Kiné Ndour mi ngi lay nuyu, moom soppay Seydina Mohamed la.
Jërëjëf.
Soxna Fatou Kiné Ndour, alaaj Maaw Cissé, alaaj juróom-ñaari yoon, am nañu mbégte.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Jabu Saar ma nga ca Angleterre, mi ngi naan ma yónnee ma numéro sëriñ bi incha allahu taala.
Jërëjëf, jërëjëf,
Soppay Seydina Mohamed ñu ngi nii di message ñoom ñëpp rek, ñaanal leen yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Soxna Bambi Seydi, soppay Seydina Mohamed boobule. Soxna Sukkay Mbay ma nga Washington, moom itam nee na bég na, kontaan na ci yow. Ñaanal soppay Adja Jooma Idrissa, moom itam mi ngi lay nuyu di la gërëm bu baax a baax a baax.
Yëf yi dugg na ci biir xolam. Ñoom itam sopp nañu la. Sëñ Adama Sow ma nga Suisse. Beneen Adama Sow ba tamit ma nga ca New York. Ñoom ñëpp nu ngi ànd ak yow di am mbégte bu baax a baax. Message yi mënuñoo liir lépp lépp lépp, waaye daal sëriñ Xaadim, sëñ Mouhamed Samb, jàppal ni bég nañu. Groupe Futurs Médias, télévision Futurs Médias, ñoom ñëpp bég nañu. Sëriñ Cheikh Gueye bu ma nga Louga, waaye mi ngi fii ci Dakar, macha allah, xaritu douanier yëpp ak transitaires yi. Moom sëriñ Cheikh Tidiane Gueye, sunu xarit, sunu soppee, mi ngi ànd ak yow. Sëriñ Bamba Sall, colonel douane la, nu ngi koy nuyu. Cheikh Bamba Sall, sunu xarit, nu ngi koy nuyu. Sow Ngom, colonel Sow Ngom, ñoom ñëpp. Cheikh Abdourahmane Ndaw, colonel Cheikh Abdourahmane Ndaw, nu ngi koy nuyu. Abdourahmane Dieye, directeur général des douanes, ñoom ñëpp tey jii sëriñ bi nu ngi ànd ak yow, waaye di bég ci yow lool lool lool. Adja Ndeye Mané Diouf mu nga yëmbal, soppay Seydina Muhammad yi kenn desul, waaye gërëm bu baax a baax sëriñ Mamoun Lo mu sëriñ Xaadim Lo ngay deel borom ndaam, nu koy nuyu moom itam sëriñ Mamoun, kenn amul fayam.
Borom daam nit ku baax.
Soxna Bali Muntaxa nu ngi koy ziyaara, nuyu sunu jigéen, sunu xarit, sunu soppe, soxna Muminatu Kebe mu sëriñ Saliou mu sëriñ Ablaye Tagee, nu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ndokkeel baax a baax. Sëriñ bi, télévision Futurs Médias, groupe Futurs Médias gërëm nañu la.
Jërëjëf,
Sunu yaay Ndey soxna Ndour, soppe Seydina Muhammad boobule, Adja Ndey soxna Mbuub nu ngi koy nuyu, soxna Abi Ndour, ñoom ñëpp nu ngi ànd ak noonu di ñu suivre. Yal na Yàlla yokk leen dëgëral.
jërëjëf. Amiin, amiin, amiin.
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waa di tàggoo bu dul tàggoo, ndax ndox bu dul faju mar moom loo ci naan mu doy. Di ñaanal jullit yëpp jàmm. Sama xarit nag Alaaji Maamun Lo Gaydel, maa ngi koy ñaanal moom it sunu borom yokk ko.
Sëriñ Mamadou bëgg na la lool de.
Waaw, moom Murid Sadix la. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, ñaanal maam Cheikh Babou, ñaanal ki nga xamante ne nag damay dimbali lu baree bari ci liggéey bi, muy sëñ Xaadim Gueye Kokki.
Sëñ Xaadim Gueye Kokki.
Waaw, sëñ Xaadim Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, ndax moo fi nekkut it moo fi nekk. Waaw, te lu mu wax maa ko wax.
Waaw, est-ce que
Waaw, moom it moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
macha allah
Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
am nañu mbégte. Mais sëriñ bi am nañu ma yónnee message, mais ñi ne ci prison yi bëgg a génn ak ñi bëgg a dugg kaso.
Waaw, waaw. Léegi képp koo xamante ne nii bëggoo dugg kaso, da ngay bind kursi yu maanaam 313.
Waaw waaw, waxuñu nag bañ a dugg kaso ba tax ngay sàcc ak def lu bon, ah, ak agressé.
Waaw, léegi ki
Ah, am na ñoo xam nag too leen dal ñi agressé te ci biir kaso bi ak def loxoor, yal na Yàlla gaaw génne leen ñooñu.
nekk kaso, maanaam buñ ko bindalee la ma xana jaxadin 913, après def la ma xana jaxatin baatub la ma xana jaxadin lañ koy bindal 913, defal ko ko ci lekk, yóbbul ko ko.
Waaw waaw, 913. Waaw,
Bu nga ko defee incha allahu rabbi, bu ko lekkee du ko fa déedéet, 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 la ma xana jaxadin doo koy kenn.
du ko fa demee. Allahu akbar. Yéen ñi am mbokk yi ne ci biir kaso bi, yaakaar naa ñun ñëpp am nañu ko. Kon loolu nanu ko def tawoo sëñ Mouhamed Samb, xam naa dana am leneen lu mu ko booleel mu gën a gaaw incha allahu taala. Soldaaru Seexul Xadim, am nañu mbégte. Madame Fall nu ngi koy nuyu, Adja Ndeye Ndiaye, chef de quartier Almadi 2, nu koy nuyu, ñaanal leen ñoom ñëpp, yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Adja Silla ma nga Louga, moom itam soppay Seydina Muhammad boobule, sunu soppe boobule, Adja Ndeye Lo, ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yokk leen dëgëral.
Amin.
Am nañu mbégte incha allahu taala. Aljuma ji di ñëw lay doon, Serigne Sam Mbuub lay dalal, mu toog nii ma toog nii, nu tagg Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. Apulaay moo ne woon ci régie bi, Alioune Diagne moo ne woon ci caméra bi, Khadim Cissé moo ne woon ci caméra bi moom itam. Gërëm leen bu baax a baax. Serigne Mamour Diop nu ngi koy nuyu, sunu rakk jooyu, sunu jarbaat, sunu rakk, ñaanal ko yal na Yàlla barkeel ko ci daraje Seydina Muhammad. Serigne Mamour Lo Gaydel mu Serigne Khadim Lo, nu ngi koy gërëm bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إلى الهدى إلى الهدى.